Ci Diko Perso. Ci kaw loolu nag la ñuy jàll ci xibaar yi ci kàllaamay wolof.
Jërëjëf Ndeye Fatou, xibaar yi ci kàllaamay wolof. HLM Grand Yoff démb ñu yendu ci tiis ak néew ba nga xam ne dañ ko fekk ci genn kër, genn waay la nag ñu fekk ko ci biir këram, ñu daal di koy boom. Boom googu la nag ba fi mu nekk nii police bi door na ab l'enquête, waaye ba léegi dara tukkeegu fa. Lu ñu mën a jàpp rek ci ñi nga xamante ni seen ñoo dëkkoon ak moom, nee nañu nit ku téye woon bopp lan la, te tamit ba nga doon liggéey ca Renault. Leneen loo xamante ni si xam nañu ko ci boom googule, soxna si nga xam ne mooy liggéey ca biir kër ga nee na bi muy xëy si daje na ak benn waaye muy génne ca kër googule. Police dina ci indi ay yaatal ci enquête boobule, waaye ngir yeneen leeral dañuy ànd ak Daniel Diouf ak Ababacar Camara.
Lamine Cissé la doon wuyoo, tollu diggante 45 ak 50 ans, di woon cadre ca Renault. Ci suba gi la ko bonam fekk ñu jam koy paaka ba pare yeew ko ci terrasse bi. Famille bi fii, ñaar ci doom yi ak jabar ji gis seen àddina tukki. Ba yëf yi di am, dem si yàlla si donga nekkoon ci kër gi. Waa koñ bi ne lu yàggul la jabaram jóge ci feebar. Ba ñaawteef gi di am, Cambérène la ko fekk, foofa lay dalloo ba mu génnee l'hôpital ba léegi. Kii di Lamine Cissé nag mi ñu faat, xamaluñu ko ay xuloowaale ci koñ bi.
Suñu voisin la woon, suñu voisin bu baax, mosul am problème fii ak kenn, kenn mosu fee dëgg coowam, mosu fee coow ak kenn, mosu fi am problème ak kenn. Moom li mu nekk si koñ bi, bu xëyee suba dem na liggéeyam, bu wàccee dugg na këram, bâche na otom, dugg na këram, tëj, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Moom la sëkkal ak gaay ak jàmm la sëkkal ak waa quartier bi, mosul am problème fii ak kenn.
Kii di kenn ci doom yi, ay jooy yu metti la dikkee ci kër gi, bëgg a gis papam gis gu mujj, waaye muy lu jafe ndax ci biir police ak pompier ñoo ngi liggéey seen liggéeyu l'enquête. Li ñu jotaguma xam daal mooy li bon bi wax, nee na ba muy dugg ci kër gi ci suba tase na ak ab waxambaane mu doon génn kër gi. Li ci des di muñ dong, loolee la leen góor gi di laaj.
Jaajëfal Daniel Diouf. Ñu am yaakaar ne police dina teg loxo ñi nga xam ne wala ki nga xam ne moom moo def ñaawteef googule. Geneen ko tiis mu di jafe-jafe wala bokk naqar ci réewu Sénégal, waaye tamit naqar ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ca Ndar Géej ak làq théâtre kat bii di Mame Sey Diop. Ñoom nag nekkoon ci troupe bu Daaray Kocc, làq na ni ki démb ñu jébbal ko boroomam ci sëg ya nekk ca Caaka Njaay. Ñu ànd ak Aminata Mbaare Sow gën a xamleek moom.
Mame Sey Diop génn na àddina. Soxna si nga xam ni joué woon na ci troupe théâtrale Bara Yego mu ngi faatu tey ji ci suba ca Saint-Louis. Mame Sey Diop ñëpp ràññee woon ko ci théâtre bi ñu tuddee Bara Yego te mu joué woon ko ak Golbert Diagne ak Marie Madeleine Diallo. Mame Sey Diop mu ngi toll woon ci 64 at. Donte daawoon na bégal askanu Sénégal ak théâtre yi mu doon joué, teewul Mame Sey Diop mu ngi àndoon ak diabète mat na léegi 20 at. Loolu waral sax soxna si nekkoon na membre ci association diabétique yu Saint-Louis. Bu weesoo théâtre bi, Mame Sey Diop nekkoon na animatrice ci RTS bu Saint-Louis. Ci rajo boobu daawoon na amal ay waxtaan yu jëm ci wàllu diine, waaye tamit waxtaanee naka la ñuy def ba jikko yi rafet. Mame Sey Diop nekkoon na tamit taalibe murit bu rëy. Looloo waral at wu ne daawoon na joxe kéemte lay kàttanam ci organisation de Raka foofee ca Saint-Louis. Ak faatu soxna si, théâtre bu Sénégal ñàkk nañ ko mag.
Mame Sey Diop ñu koy jaale képp kuy sénégalais, waaye tamit di ko jaale troupe bu Bara Yego. Alaaji Golbert Diagne ak Ajaratu Marie Madeleine Diallo. Ñu wax ci leneen jëm ci tali bi, dogal gi nga xam ne ministre de l'intérieur yëkkati na ko ne moom bu sañoon tukki yi nga xam ne dañ koy amal guddi gi ñu xool neneen nu ñu koy doxalee. Góoru xuma nekk ci syndicat ñi nga xam ne dañuy dem ak ñëw, maanaam dawalkat yi, moom àndul ci dogal boobu. Leneen li ñu war a xool kay mooy wàllu visite technique yi, ñu saytuwaat oto yi balaa ñuy tegu ci tali bi. Leneen loo xamante ni si góor xuma yëkkati na ko ci ay kaddu, nee na Sénégal ni ñuy joxe permis jaar na yoon, waaye doxalinu yenn chauffeur yi dañu mënta nangu. Fatou Bintou Konté ak Ibou Cissé teewoon nañ ca ndaje ma.
Génn bi nga xam ne ministre de l'intérieur Mbaye Ndiaye wax na ko démb ci accident bi amoon fee ca Kaffrine, di xamale ni chauffeur yi bu sañoon jamono ji voyage nocturne yi dañ koy bàyyi. Moom nag neexul dara ki nga xam ne moom mooy Gora Khouma, moom mi ngi ñaan Mbaye Ndiaye mu delluwaat ca la mu waxoon.
Mbaye Ndiaye xalaatam la wax en tant que ministre de l'intérieur.
Mbaye Ndiaye bu taxawee ne léegi damaa bëgg gros porteurs yi ak auto transport de personnes yi bu kenn daw ci guddi, ñun dañuy wax ne ñu ànduñu ci, ndax moom bu bëggee génn day génn. Oto yi ndaw yi dañuy génn, te xool oto yi ndaw yi ak ki yore bus bi ak ki yore leel ay dawalkat la ñu.
Moom Gora Khouma nag di ab syndicaliste bu mag di défendre ñi nga xam ne ñoom ñooy transporteurs yi nag, jàpp na ni visite technique yi nga xam ne moom moo tax accident yu bëri di faral di am ci yoon yi, li ci ëpp faute bi du employé yi mais employeurs yi ci boppam la, ndax nee na ñoom ñoo nangu te génnee xaalis ngir defar seeni oto.
Oto ñaar ko yore, ki moom carte grise bi ak ki nga xamante ji moom permis de conduire am. Kii dawal oto moom bu sañoon oto bu bees tàq lay dawal, mbaa boog boo xam ne bii bu beesu tamit fu ko fu mu bëgg a taxaw taxaw fa. Mais nag ki moom otaam kooku jombul mooy nangu ak bañ. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy def accident, ñooy dawal oto yi, bu ñu sañoon oto yëpp ci centre visite technique bi la ñuy nekk ba bu ñu fa jógee dañuy normal. Mais ki moom otaam nag jombul moom moo xam raison yi tax mu ne sama oto du ma ko yóbbu centre visite technique bi.
Jamono ji ñuy joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe permis de conduire yi, mais Gora Khouma jàpp na ni ñooñu duñu ci lenn, ndax nañ koy joxee ci anam yu leer lañ koy joxee. Jamono ji kay lu ñu mun wax mooy ñoom chauffeur yi bu ñu xasee ba jot seen permis nu leen neex doxalee.
Xam nga nelaw boobu moo dul yoon. Man damaa bëgg nit ñi xam ne Gora Khouma àndul ak benn yoon. Kii tux yàmba toog ci volant bi, ki naan sàngara toog ci volant bi, ki gëmmentu toog ci volant bi, Gora Khouma àndul ak waa jooju. Gis nga waa ji buy jël si permis, buy nekk buy ut si permis, day ànd ak ab yar ak teggin ak xam-xam bu mat sëkk lay àndal ba waa ji wóolu ko jox ko permis. Xam nga problème fan la nekk? Waa ji xase ba jël permis nag ba def ci poosam, foofu la comportement bay changé. Ñu ne permis baaxul, permis baax na, waa ji moo changé. Permis gisuma, man gisuma fu ñu mayee permis de conduire. Man fa may gis ñu joxe permis, damay fa gis ñu fay dàqi nit, ñu fay dàqi nit lu bare bare bare. Kon ku am sa permis, yaa dem ba ci jot sa permis changé conduite, changé beneen comportement.
Sénégal jàpp nañu ni accident yi dafa bari jamono ji lool ci tali bile bu démb bi rek ci mujj ci yoonu Kaffrine bi. Ñoom ñi di chauffeur yi nag ñu leen di ñaax ñu xoolaat seen comportement.
Jaajëfal Fat Bintou Konté. Comme tegu nañ ci tali bi, ñu daal di jàll ci Assemblée nationale. Foofu la nag mbir ma ñuy duppee affaire Aminata Gueye mu nga fay wéy di fa indi ak jiixi jaaxa, ndax ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci kujje politique gi nee nañu fas yéene nañu yóbbu mbir mi ci kanamu juge bi nga xam ne moom moo sàlloo mbir moomu lee. Waaye laaj bi nag moom mooy ndax jafe-jafe boobu nga xam ne mbiru Aminata Gueye dañ ko tabboon te fekk nekk fa mën naa indi ci vote boobu leen, ndax mën naa tax ñu naax saayal vote boobu. Dañuy ànd ak Ibrahima Kane mu indi ci ay tontu.
Mbirum Aminata Gueye mu ngi wéy di jur coow lu bari ci réew mi. Gannaaw bi ndaw si voté ca ba ñuy tabb bureau Assemblée nationale te yoon mayu ko ko. Opposition bi di ŋaññi lu ni mel mel ne dafa fas yéene topp mbir mi ci yoon ngir ñu neenal ko. Waa ndax rëq-rëq boobu mën na tax ñu neenal voté gi?
Élection su amee, mën nañu gis sax ni am na rëq-rëq ci wot bi, waaye loolu tax mukk juge bi ni donc dañoo annuler élection yi. Li ñuy wax nii, soo ñëwee Sénégal, France yëpp gis nañu ba tàyyi juge bi wax ni lii daal am na rëq-rëq, lii am na gàllankoor, mais taxul mu ni dañ koy annuler.
Voté Aminata Gueye ñu jàpp ne kon xob bu neen la. Opposition bi bu ko soobee mën na dugal recours, wante recours boobu est-ce que mën naa antu?
Juge bi lu muy faral di wax ci cas yu mel nii mooy ne dëgg la, am na irrégularité, waaye irrégularité bi mënul kii entaché, mënul tax, mënul neenal élection bi. Donc li muy faral di def mooy irrégularité lay sampi, teg ko fële, xool résultat wu vote bi. Bu fekkee ne irrégularité boobu mënul yàq résultat wu vote boobu, duñ ko jël en considération.
Donte nag nemmeeku nañ càggante gu ndaw ca ba ñuy tabb bureau Assemblée nationale bi, wante loolee mënul tax nag bureau bi ñàkk a légal.
Jaajëfal Ibrahima Kane ak Alioune Diagne bi ñu indiloon xibaar yooyu tukkee Assemblée nationale. Ndeye Fatou, foofu la ñaareelu kaas bi di daanoo, ñetteel baa ngi ñëw ak Mohamed Ndiaye.
Ñetteel baa ngi ñëw, mu nekk trois normaux yoo xam ne dañ leen di ko jagleel suba gu nekk. En tout cas léegi nag li nga xam ne dañ koy def.